Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex cey la 20. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seyxul Xadim. Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axla ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axla bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ne bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba, danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee, ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Buñ ca noppee, soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee, ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee, ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee, danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag, kan mooy àggale guddi ga nag, jàng ko ba xol yépp feex, mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fall. Mbokk yi, bés bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndile. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Bijou Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag dañoo bëgg a ànd ak yéen ci ay vidéo yoo xam ne vidéo yu wuute lay doon, waaye am ci benn fee fële ca Daaru Muxti, ñu jiiñ ko ki nga xamante ne bii mooy Modou Diagne Fada. Gannaaw ba fa caravane Diomaye président duggee, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, gis ngeen image yi nga xamante ne moom lañ leen di wan, yooyu yëpp fa bàyyi ko mu teel lool nag, ndax dañoo dëgmal ci ay élection, élection yi laaj élection yi war a am ci jàmm. Kon kenn warul jóg dal ci kaw kenn, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Kon ñi bàyyi leen ak image yi di waxe lii ku ci mën a dox ba yii dootul amati, ndax jël oto di ko dalu ay feteel wala jël sax xeer di ko sànni nit, loolu moo warewul. Dañoo soxla ay élection yu dal. Na ngeen rus koor gi ngir Yàlla, ngeen politique yéen ñëpp ci jàmm. Bi ñu àggee ci élection yi, ku jóg dem voté ji, ko Yàlla jox ndam, nga xam ne lii la Yàlla jox ndam. Kon ñu bàyyi leen ak vidéo yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Jàpp naa ne li nga xamante si nii am na fii ci Daaru Muxti yëpp, yéen teg ngeen ci seen bët, yéen a ko gis. Mooy benn waay boo xamante si nii moo fi nekkoon daan politique di nax waa Daaru Musi, jàpp ne Daaru Musi dañoo am njëg. Mu dem ba yàgg population bi wan ko ginnaaw, ay xale yu ndaw di mobiliser. Naqar woowu moom moo ko jàpp ba tax muy def lii muy def. Mais lii signe la yoo xam ne nii gàcca la, gàcca ci boppam la. Mais maa ngi interpellé opinion nationale bi, internationale, ñu xam ne gars yi jeexal nañu, waaye ku mel ne Fada waratut politique, parce que banditisme du politique. Affaire de bandi lay def moom ñim àndal, te Yàlla xam na ne mbooloo mi ñu àndal moo ëpp ñetti nitam yee. Mais ñun dañu indi programme boo xam ne dafa leer, jekku élection bi war ko gañe. Ñoom nag bëgguñu ñu dem ci élection, li ñu bëgg mooy yàq élection yi. Maa ngi wax ñëpp ne leen képp koo xam ne faatu na fi, moom Fada moo leen faat. Képp koo xam ne damm na fi, moom moo leen damm. Am nan ay blessement ñoo xamante si ni blessé na, ñi ngi leen yóbbu hôpital. Booy yi tamit ñi ngi tël tëli ne dañuy fayu, parce que ci élection lañ nekk. Élection bi ñu nekk moo ñu may yoon pour ñu campagne ci dëkk bu ñu neex. Population bi nag ñooy xool ñani topp ak ñun du topp. Karawaan bi caravane de la peuple la tudd. Démb Saint-Louis lañ dem, Marème Faye fa la dëkk, Mansour Faye fa la dëkk, fa la ñu xuus campagne te kenn defuñu dara. Ñu ñëw Daaru Muxti, koo xam ne amoo ñaari nit, kenn topp la, nga yor ay malet di séddale xaalis, askan wi wan la ginnaaw. Wan ginnaaw googu ñu la wan nag, loolu da ngay dem nga xool say erreur, nga dem koo saafara. Mais askan wi lii nga def nii da laa gën a gàccaal, mais doo ci am benn ndam, parce que yow yaa waroon a joxe bon exemple fii ci dëkk bi, mais yaa fiy njëf di affaire de banditisme. Mamadou Diop keroog biñ koy rey barki démb la. Loolu laa am lu may wax, te na nga xam ne dinañ riposter ba nga xam ne riposter nañ, incha Allah.
Dafa daanu.
Gaañuwul de, dara jotu ko. Maa bàyyi ko sa wàcc naa ko, wàcc naa bàyyi ko sa këram léegi.
Lii daal ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu di yem. Lii ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu di yem.
Xam nga.
Lu mat 20 at ak lu topp. Moom bi nga xamante moom bi muy politique ñun juddooguñu. Boo gisee li tax ñu engagé wu di politique, bëgg lii nekk ci Darou Mousty gi mu jóg fi.
Mu nekk fii jàppe waa Darou Mousty ay pitax, naan dañ leen di sànni ay for, ay pepp ñu di ko for. Waa Darou Mousty nag dañoo dem a dem ba yeewu, ndax moom fii nii fi la juddoo, yaroo fi. Darou Mousty gis ngeen ko nii, poste ministériel bu ne jaar na fi. Gis ngeen Darou Mousty li fi manqué, mbedd yëpp suuf la, benn tali dong nga fi am te dafay jaar jàll. Màggal gii ndox dafee manqué manqué manqué, forage yi day panne. Gis nga fii laa dëkk di Madrum, ma ba tey nii barke rasulilaay ndox amu fi, ndox amul ci dëkk bi. Fii ma dëkk, koñ bii ma dëkk, man maa koy seede, ndox amu fi. Képp ku nekk ci Madrum ak las gi ak Njas xam nga ne ndox depuis màggal ak la ko jiitu ndox dañuy root, dañuy duy ay bidon di ko taaj. Darou Mousty gii laa la wax, moom Fara Diagne nekk na fi ministre de la santé, te ba tey Darou Mousty gi centre de santé moo fi nekk. Darou Mousty nekk deuxième capitale du mouridisme, nekk commune bi nga xam ne moo gën a mag ci région de Louga, te ab poste ministériel bu ne yor na ko fi. Amul lu muy fayee waa Darou Mousty lu dul ñun ñu ngi jóg di woote jàmm. Ñun ndaw ñi ñu àndal, mbooloo mi ñu àndal di góor, jigéen, mag ak ndaw, xajuñu ci kenn. Bu ñu jugoon pour xeex kon yaakaar naa ne ñiy daanu dina bari, waaye jàmm lañ doon dox ak suñu candidat bi nga xam ne moom la ñu président Ousmane Sonko tànnal, muy Bassirou Diomaye Faye. Ñu fas yéene incha allahu rabbi fii ci Darou Mousty ñu fal ko fi fal gu mucc ayib. Le 24 bureau yëpp ñu raatale ko comme ni ñu ko faral di defee, gagné département bi te incha allahu rabbi dina am. Moom nag bu yaakaaree ne lii mooy tax élection du am, il se trompe. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, yàquñu, tojuñu, te loolu la ñuy woo ñëpp, na ñëpp dal nag, te incha allahu rabbi lii dina lijjantiku. Fët fët du ko faj. Ñi ngi woo ñëpp rek ñu dal, ndax dëkk bii dafa am ay kilifa yu fi nekk, te ñun ku ñu xam-xam ne dañoo respecté kilifa diine yi. Darou Mousty mënul nekk deuxième capitale du mouridisme, ñun ñu fiy woote ab xeex ak di akuk yàq. Ñun yar ak teggin ci lan ñu yar, te incha allahu rabbi noonu lañ fas yéene di wéyal di ko doxe ak képp ku ànd ak ñun ñëpp, muy tonton Ousseynou Diaw mi, muy ñu nekkoon ci caravane bi, ñun ñëpp laa la wax, muy maam Thierno Mbaye di Cheikhouna bi ak ñi ñu àndal, ñun ñëpp kenn, ñun ñëpp jàmm lañ woote, kenn wootewu fi ay. Ñii ñu fekk si tamit jàmm leen yëkkati, muy Cheikh Bara Ndiaye di Mara Niass di sama sœur bi di Adji Sarr, mon frère Manumbe. Ñun ñëpp jàmm kese lañ bëgg ak xeex ngir nooteel gi ak ngir nooteel gi nekk si réew mi ak jaay doole gi dakk fi, ngir ndoor gi wàññeeku fi. Ku ne sañ ngaa xeex téyewaat sa démocratie. Suñu candidat bii nag incha allahu rabbi dinañ ko fal, dinañ gañe Darou Mousty, gañe département bi, Sénégal gi yëpp ñu gañe ko incha allahu rabbi. 46 département yi ñu gañe ko, fal Bassirou Diomaye Faye incha allahu rabbi. Moom nag mënut a fexe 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 ba élection du am. Def na sondage, xam na ne bu ñu demee élection dinañ ko fi dóor dóor yi métti comme nam demee woon ci élection législative yi. Bureau de vote yëpp dañ ko raatale ci arrondissement Darou Mousty bi yëpp, noonu lañ ko fas yéene di wéyal. Na ñëpp dal, ñu continuer suñu campagne, gagné élection yi, gagné ko leer nañ. Jërë ngeen. Maa ngi masawu nag xale yi, ndax gis ngeen am na xale yoo xam ne dañ gaañu nañ ci, ñu leen di tiire ay bal, di leen sànni ay xeer. Oto yaa ngi ni, gis ngeen nii, ñu ngi nii fi yëpp ñu ay saccage am na ci. Kon ñu ngi masawu xale yi, di leen rek di woote rek ñëpp na nañu dar rek, incha allahu rabbi mbir mi dina lijjantiku ci kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Dafa am nag lu xew loo xam ne daanaka jërul guddal. Lii xew Darou Mousty day lu ñaaw la, ndax nun dañuy politique ànd ak ay ndaw, encadré leen, di leen moytu loo ñu tooñ. Waaye nag suñu ñëwee ba Darou Mousty def suñu karawaan, ku ñu dogaale di nu sànni ay xeer, tooñ nga nu. Te mbooloo mi ñu toppoon day bu ñu fay woon tey làmbaay dana gën a ñaaw. Gaañ nañ ci ñun ay nit nag, toj ci ay vitri oto, waaye ñun ñu calmer gone yi, ndax yaakaar naa ne dëkkub kilifa la, du nu ko lijjantil suñu bopp. Ndax nii nga xam ne def nañ ko, bakkan lañ doon laaj, ndax dañoo foos seen oto wuti oto Cheikh Bara Ndiaye, honorable député Daba Wañaan ak professeur Mame Thierno Mbaye. Tey Yàlla moo leen suturaal, waaye dafa am lu ñu bëggoon ci ñoom. Ma jàpp ne nag Darou Mousty lii jomb na ko, ndax jàppoon naa ne politique boobu xewi na fi. Politique bi nga xam ne moo fi war a xew mooy gone yi ñoo dem a dem ba bëggal changement seen bopp. Li nga xam ne nag moo neexut politicien bi nekk ci réew mi, dafa yaroon ay ganaar ba mujj ganaar yi sopp di ko ay gaynde di ko naññi. Loolu nag mënu koo neex. C'est la première fois mobilisation bi am Darou Mousty ci histoire politique. Li fi daj ci mbooloo 20 heures ba nëgëni si musu fee am. Loolu nag du mën a neex ci xolam, waaye nag na nga xamee ne Ñi ngi jéem a conduire sunu ak njaboot na ko conduire ak njabootam, ndaxte lii nag ñi ko war a saafara buñ ko saafara wut lu amaat na xam ne ñoom ñoo seetaan, ñoo artuwut, te ko artuwut da nga atte. Lii xew Daaru Musti tey lu ñaaw la, ku ko fekke xam ne lu ñaaw la. Ñaari population yoo xam ne ñoo bokk Daaru Musti di sànnente ay xeer, lu ne ñu def ko, te tey ku ci faatu woon benn population bi ñoo lay gunge yóbbu la armée la, ñaanal la Yàlla suñu borom nañ ko rafetal. Modou Diagne Fada, jox nañ la ndomb ak tànk lu ëpp 25 ans, doon nga fi ministère bu ne. Daaru Musti, Daaru Musti, région de Louga, centre de santé bi fi nekk moo fi gën a yées, mooy produire ay yoo kese la fi nekk. Loolee doyoon naa lijjanti. Ndaw yi ci dëkk bi amu mënuñoo am wenn kayit, kayit wu ñu lijjanti dañ leen koy jaay. Loola doyoon naa lijjanti. Daaru Musti gi nga xam ne màggal Daaru Musti ñu baree bari yor oto yi yemamaay sa warum tee ñëw, loola doyoon na laa lijjanti. Waaye yaakaar naa ne nag weesu war ngaa weesu nag fooy yare ay di jële ay ponkal ay ñaar fàll yoo xam xawma fu ñu doon lekkee ñànk nag ba toll ni ñu toll, ñëw di leen xëpp ci askanu Daaru Musti, ñuy foos ci kaw di leen faagaagal. Loolu Modou Diagne Fada rafetut. Doomu dëkk bi nga, ndomb ak tànk gi nga yor, confiance bi waa Daaru Musti la ko joxoon, ñoo doyal ci yow sëkk, jeex na, doy na. Allora volevo dire una cosa, devo parlare un po' di italiano, per favore. C'è una cosa qua molto brutto, perché miei amici italiani li sapevi che vostra famiglia che devi portare in là per prendere un appuntamento all'ambasciata, sapete quanto costano? E più quindi non ti costano massimo massimo 50.000. Per avere un appuntamento all'ambasciata in Italia ti costano più di 500.000. Adesso per avere un passaporto da 4, da 5 anni si deve costare solo 20.000, quasi 30, 35 euro. Adesso si costano qua in Ceva quasi 100.000 per avere una passaporto senegalese. Vediamo questa cosa. Questo dobbiamo regolarizzare.
Après lan lañ mën a noter actuellement ci incident bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fi léegi?
Accident bi wax naa ci ba noppi, dafa nekk lu ñaaw parce que Daaru Musti dépassé na, Daaru Musti dépassé na fu ñuy jàkkaarloo di sànnente ay xeer. Yaakaar naa ne politique boobu.
Daaru Musti dafa ñaaw. Modou Diagne Fada, yow nga xam ne yow da ngaa perdal, yow waa Daaru Musti dañ laa ba nga xam ne dañ laa ba. Cheikh Bara Ndiaye ak sëñ Mara Niass ñëw fi, mbooloo mi génn, waa Daaru Musti yëpp màbb, ngeen di def jëf yu ñaaw ji ndax soxor. Da ngeen a soxor, mais réew mi mënoo leen a fexe ba duñ ko jël. Xoolal lii, di door ay baru fital, ah, di sànni ay xeer, di bettaate. Mais nag jot ñi nga xam ne ñëw nañ, jot ngeen a ñam. Billaay wallaay tallaay, di ngeen xam ne bu dee fit rek ñoo leen ko ëppale fop. Ay xeer di toj ay pare-brise oto, ah, di dóor ay balu fital, di def yoo xam ni. Mais nag li leen di dóor mu ngi ñëw ba dimanche. Bu dimanche di ngeen xam ni ay balu fital ak ay dóori xeer rek loolu yëpp mënul lijjanti situation bi. Situation bi mooy dimanche nit ñi dañuy xëy fa voté ji gañe réew mi. Ngeen xam ni yéen maanaam askan wi ba nañ leen. Parce que lii dafa ñaaw. Xoolal ay balu fital fii nii, balu fital lañ fi dóor tel, mu ngi nii dafa rajaxoo. Balu fital lañ fi dóor, mu ngi nii balu fital. Xam nga ni lii jaaduwul, lii jaaduwul, lii dafa ñaaw torop, lii dafa ñaaw torop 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 torop.
Ñu fàttali oto bi nag si la presse bi yéegoon doon filmer li nga xamante ne moom mooy convoi Cheikh Bara Ndiaye bi. Mais gis ngeen xeer yi nga xamante ni jot nañ ko fee sànni. Am na ñoo xamante ni xeer yi laal na leen ba ñu am ci ay gaañu gaañu. Waaye daal mi ngi noonu, ñi nga xamante ñoom ñooy waa kër Fada yi ñoom ñoo ko def. Ginnaaw bi ñoom Cheikh Bara defee seen déclaration ba noppi di continuer seen caravane bi, ndeke ñoom ñi ngi woon si tournant bi dañu xaar. Ginnaaw bi oto yi génnee rek lan daal di dóor. Mu mel ni kenn nag dégg nañ fa benn coup de feu, mu mel ni dañoo dóor bal ak xeer yi nga xamante ne gis nañ ko nii. Gis ngeen oto bi ni mu def nii.
Ba pare li si gën a ñaaw, gaañ suñ ñaari xale yu jigéen. Li si gën a ñaaw mooy gaañ suñ ñaari xale yu jigéen, gaañ leen ba instant yii nii kenn xàmmeetu leen. Xam nga ni lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Mais li ñuy bañ dina am, li ñuy bañ dina am.
Lu mel ni nag caravane yi mi ngi koy doog a dund depuis benn dooree def caravane ba léegi, ñu ngi koy doog a dund fii nga xamante ne moom moo di Daaru Musti. Kon mbokk yi mi ngi noonu, ñu gisandoo ko noonu rek, waa kër Diagne Fada yi ñoom ñoo def jëf ju ñaaw ji waaw.
Non, c'est que def maa ngi doon wax naan ñii xamuñu campagne quoi. Boo gisee nu ñu déroulé rek nga xam ne xamuñu campagne quoi.
Moo tax ñu dëpp ñëw Dakar, moo tax ñu wax ñu ne dañuy wax ak askan wi bañ xam kooku di Modou Diagne Fada li mu def. Parce que bi ñu jëmee Touba toll ak mbeddum këram, moom nag dëkkul ci kaw tali bi, da ngay jaar ci benn koñ Dox lu xaw a romb ay kër, foofu la dëkk, moom dëkkul ci kaw tali bi. Mais mbedd mi këram nekk dafa gaare ñetti oto ànd ak ay nervi ak ay fetal bal réel. Dinañ ci ñëw parce que moom dafa juum ci ni mu doon defee coup bi, parce que ñun mënuñoo dëkk Daaru Muxti di ay doomi daaru, mu bëgg ñoo faagaagal. Safoor bi dawal dëkk daaru, ñu dëkk daaru xam nañ gone yi ñetti oto yépp, safoor ya ca nekkoon xam nañ leen bu baax nii ñu xamantee, parce que ñun ñoo bokk dëkk. Tuuba ak daaru benn la. Ña nga xam ne itam taxawoon nañ fay nekk nervi, am na ci ñum jëlee Dakar, fexe nañ ba xam nañ tudd ñoom, waaye am na ci ñoo xam ne daaru la leen jëlee, ñoom it xam nañ leen ba xamante nañ ca dëkk ba. Kon loolu dafay yomba lijjanti. Bi ci des mooy ñun karawaan lañ yoroon, li doon def live boo boolee seen YouTube yi ak tiktokeur yi ëpp na 10 seen. Kon donc foofu amul lenn lu mën a romb. Fetal yiñ yoroon ak jaasi yeeg oto bi ni mu foncé ci kaw mbooloo meeg lépp mi ngi ak ñun ay preuve yu leer naññ, nekkul lu ñuy fen sos, nekkul lu ñuy wax. Léegi bi nga xamee ne nit ñaa ngi romb, man sama oto laa jàpp ne man la doon bëgg a rey, parce que bi oto journaliste yi romb na, oto bi def sono bi romb, yeneen oto yu ndaw yi romb, bi samay oto yu tolloog mbedd mi la benn oto daw 100 à l'heure ñëw taxaw ci digg tali bi, ba nga xam ne man amatuma fu ma jaar. Fi may freiné oto bi man dawaluma, sama safoor fi muy laale oto bi rek beneen oto bi foncé rek bëgg a yéeg ci sama, bëgg a mbëkk sama oto. Sama safoor gis ko gaaw mbas yokk vitesse am génn. Bi ñu xamee ne rëcc naa leen, ci lañ soqi ay bali fetal, may dégg ñëpp a ngi koy dégg, nit ñaa ngi nii danañ ko wax ndax ña yoroon fetal gi sax ñun xam nañ leen. Ñu soqi ay bali fetal, jël ay xeer di sànni ba toj sama vitre oto. Coordonnateur u Pastef Daaru Muxti muy nan Mbaye sax, Seexuna Bey ak Thierno Mbaye, professeur Thierno Mbaye, dañu fekk otoom dañ ko dàq ba jàpp ko moom itam toj otoom ba mokk rumbux, toj vitre yi def ko lu nekk gaañ ko. Dina ñëw ci blessé yi ñu am ak yooyu yëpp, mais dama leen di wax rek ni mu demee. Bi loolu amee, ku ne xam na ne ñun pick-up lañ yoroon, xale yu jigéen yii ñu ci bari ci pick-up bi lañ yéegoon ak xale yu góor. Ñu nekkoon ci pick-up bi dañ leen a dàq ji. Mbooloo mi dafa bari, oto bi du mën a daw. Ñi dàq leen daanaka xaw leen a jot di dóori xeer ci kaw ñi nekkoon ci kaw pick-up bi, ba li ci toj ay bopp, ñenn ñi dañoo tiit ca péelu damm. Am nañ ñu ci am ay damm-damm yu bari, ñenn ñi dañoo daanu cëppeelu wuñ, mais dañoo daanu. Biñ daanoo am na ci ko am jafe-jafe ndigg ba ma nga ca hôpital ba ñu bàyyi. Ñi am damm-damm yi seeni rajo mi ngi nii, loolu lépp dinañ ci ñëw pour wax leen rek jëf ji ni mu toll. Bi nga xamee ne am nañ ñu cëppeelu ba fii may wax ak yow nii, am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ci karawaan bi lañ bokkoon, gisatuñ leen te am mënatuñ leen a woo ba jot leen. Taxaw nañ Daaru Muxti entre 4 heures du matin ba 7 heures 8 heures lañ gën daaru, parce que dañ doon bañ blessé yi tamit di am jafe-jafe. Ci lañ mujj ne nañ obligé ñëw. Suñu noppee ñoom làmmiñu daaru ak ñeneen ñi ci des, ñoom Lamine defe naa ak Njaay Touba ñi ngi foofu ñoom pour rechercher ba xam lan la ñuy am ci seen information ñoom. Léegi lii lépp nag bu amee te nekk ay doomu Sénégal, tooñuñu kenn, doon def suñu warugar muy campagne électorale jot, ñu sol suñu dàll, jël suñuy moyen, bàyyi suñuy yitte di liggéeyal Sénégal, di dem ci ay dëkk yu wuute, saagawuñ kenn, dóoruñu kenn, xeexuñu kenn, parce que dem nañ ci lu ëpp ay gox yu wuute, fréquenté nañ ay, daje nañoo ay politiciens yu dul jeex, parce que Thierno Alassane Sall rek mën naa wax démb ñoo yendoonoo Louga. Bi ñuy génn Ngumba ñi ngi dajeek coalition Anta Babacar Ngom. Amuñu kenn problème kenn. Suñ demee ba Daaru Muxti nag, Jaañ Fada gis ne moom dafa am jafe-jafe ci élection yii, mooy ñaari jafe-jafe, mooy dina perte élection yi benn, deuxièmement jël na alalu Benno Bokk Yaakaar nax ko Amadou Ba, jël xaalisam ba noppi mënta campagne parce que fu mu génn ñu yuuxoo ko.
Mu ne na wut beneen façon muy jaar ci violence. Loolu nag dinañ ko ko may, duñ ko ko may. Su ma waxee duñ ko ko may nag, mooy ñun duñ xeex di def suñuy propagande ak suñuy liggéey ba am suñu ndam téye ko nii ci suñu loxo. 2024 bii la 24 mars, région de Kébémer, département Kébémer, di ngeen fa dégg résultat yoo xam ne yéen ñëpp ay tëj seen nopp, parce que dañ koo liggéey ba mokk rumbux. Kon duma yi nga xam ne moom lañ war a duma Diagne Fada, moom lañ ko war a duma, dañ koy xaar ci bureau de vote bi. Mais dafa am leneen loo xam ne duñ ko nangu, mooy bu ma nee dinañ ko nangu, mooy dinañ ko ko muñal ba 24 mars bii, dimanche soreetul. Dinañ ko wan ne ko Daaru Muxti moom moomu ko, ña fa nekk tamit duñu ay jaamam, jëndu leen, am nañ droit choisir ku leen neex, te ñooy wateel Ousmane Sonko, tànn bulletin yi Bassirou Diomaye Faye, te ñoo tey noonu lañ koy defee. Mais li ma ne wax ne duñu ko nangu mooy histoire retiendra. Modou Diagne Fada dafa gorewul, du nit ku gore, parce que moom dafa nekk xale bu ndaw, nekk UJTL PDS di liggéey, Daaru Muxti di ko sagoo, fu mu leen woo ñu wuyu ko. Bi muy ànd ak Ablaye Wade ba ni Ablaye Wade daanoo, amul benn élection bu am te Ablaye Wade gañewul Daaru Muxti, te Modou Diagne Fada yi tax mu gañe ko. 2007 bi ko Ablaye Wade investir te neexu ko, dafa gedd Ablaye Wade, def coalition waar wi, ñépp topp ko entre Daaru Muxti ak Touba, ba mu am defe woon naa ne 4 députés xaw ma 3, amoon ci satisfaction bu mag. Bi mu noppee ne day àndaat ak Ablaye Wade moom geddoon, waa Daaru Muxti toppaat ko bu àndaat ak Ablaye Wade. Diagne Fada dégg na maire, Diagne Fada dégg na député ay yoon, dégg ministre bu ne, dégg DG, te loolu lépp dégg ko ci gratuit grâce à votu waa Daaru Muxti. Kon su demee ba waa Daaru Muxti taxaw jublootuñu ko, defe naa ne amoon na beneen façon bu mu mën a jaar bu bokkut ak di wut ay fetal di leen fetal, wala muy wut ay jaasi di ko caw seeni doom. Parce que man maa wax samay blessé, mais hôpitalu Daaru Muxti tey ku mu demoon ma nga fees dell, parce que la fa nekk ci ay blessé yuñ cor jaasi, ñii daanu ci tali bi, ñii seeni ba kanam toj, ñii ay xeer dal leen, kenn mënu ko wàññi. Te lépp ay jëf la yoo xam ne moo ko jëf, te moom bakkan la doon wut, parce que mbooloo mu tol noonu, dama leen seetaan vidéo mi ngi sama page Facebook. Mbooloo mu tol noonu ku mën a jël ñetti oto foncé ko ci seen kaw ci ay xale ki jigéen, kooku da ngaa bëggoon a rey. Yàllaa ko dimbali rek, yàllaa ñu dimbali, loolu amul. Te nag 2007 bi mu nee dafa am ak problème Ablaye Wade, dem samp waar wi, Ablaye Wade jël ku ñuy wax Thierno Lo teg ko fa mu wutu ko Daaru Muxti. Diagne Fada xawoon a tiit ne nit ñi duñ bàyyi Ablaye Wade di ko topp. Coow lu mel nii la andi woon Daaru Muxti, xeex guddi xeex bëccëg, ba ku ñuy wax Modou Diop, frère la ci lam moom Mandoumbe Diop mi ñuy wax làmmiñu Daaru, frère am ci loxol Modou Diagne Fada la des. Ci xeexi politique yooyu ci la ko Modou Diagne Fada rey ci anam gu mel nii 2007. Ñu bàyyi ko mu jàll parce que dañ ne woon ci biiru mbokk la. Su demaatee ba tey mu demaat ba tey mu gis defetam, continué waat di recruter ay nervi, wut ay fetalam, fas yéenee jëlati bakkanu doomi waa Daaru Muxti yi. Ñun dañ naan ko arrête. Diagne Fada dootu fetal kenn Daaru Muxti, te dootu fa foncé ci kaw nit, te dootu fa politique ba fay fol ba fay tas ab ful. Parce que ñaari gàcca dinañ ko, ñaari yoon dinañ ko xeex ak moom. Mooy élection yi dinañ ko gañe, te ñun ñii toog ak victime ya nekk Daaru Muxti, kenn ku ci nekk dinañ defar plainte collectif. Avant ñuy def conférence de presse bi, dem nañ ci suñu avocat maître Abdourahmane Diallo, wax nañu yoon wi ñuy jaar. Dinañ defar plainte boo xam ne Cheikh Tidiane Ndour procureur Louga la ñuy dem jébbal ko ko. Ñaari plainte lay nekk parce que dafa def enlèvement suñu mbokk mii, daf ko enlevé, jël na oram, dóor nañ ko, nangu ay weeram, gaañ ko. Depuis 3 heures du matin ba léegi kii mënul nekk nit, parce que dañ ko xoxotal, teg ko ay fetal. Te nag nekkul lu ñuy làmbatu. Modou Diagne Fada ci boppam Moo ñëw taxaw di wax ak kii. Kii ne ko xam naa la yow. Mu ne ko léegi looy wut sama koñ ak nangam nangam. Te beneen preuve bi am mooy bi coow li amee mu dégg fetal yi tàkk, moom tiit na. Tiit na, mu téléphoné sëñ Abdou Mbacke mu bàyyi Seex Xadi men téléphoné ko ne ko ñoom dañoo ñëw sama kër di ma provoqué, te waxul dëgg. Ñun mënuñoo yor ay live di ñu live-al ñu mën a wax loo xam ne nit ñi gisuñu ko. Dem leen ci live bii gi rek ngeen seetaan ko fi mu jeexe, ñëpp danañ gis ni mu demee. Ñoo ñu fekk ci kaw tali bi ñuy dem, jotewuñu ak moom dara, mu songuñu. Mu téléphoné Cheikh Abdou ne ko léegi ñoom ñoo ma song, moo tax booy yi tiire fetal. Kon donc def na aveu. Deuxième aveu bi ci des mooy bi mu demee ba xamul accident bi nu mu demee, est-ce que am nañu dee, est-ce que amul ñu dee, mënul nelaw. Mën naa wax ne 4 heures du matin ba 5 heures du matin ba 6 heures bi ñuy génn daaru, mi ngi topp coordonnateur daaru Pastef Daaru Muxti di ko téléphoné di expliquer li mu bëgg. Man xam naa ko, waaye duma ko ko may. Mooy affaire sëñ Touba, def lu la neex pare naan moo ñoo bokk sëñ beeg nañ ko waxtaan ak duma waxtaan. Déw ma ci sëñ Muntaxa parce que xam naa ci loolu la jëm. Déw ma ci sëñ Bass Anta Ñang, déw ma ci benn kilifa diine. Dégg nga, liñ bëgg mooy dem ci yoon au niveau de procureur, déposer suñu plainte, toppante ko ak moom, parce que moom da dul nit rek. Bu fekkee doolee Amadou Ba wala doolee Macky Sall la yaakaar, jeex na. Parce que man ak ñii ma àndaloon ak yéen sénégalais yii di seetaan, xam ngeen ne élection yii di ñëw premier tour lay am. Man maa leen ko wax, lu leer laa leen wax, amul werante. Sénégalais yi ci seen bopp dañoo jël décision saase seenum réew. Jaañ Faada xam na ko, waaye day dof doflu. Su fekkente ne nag dooley Modou Diagne, dooley Amadou Ba wala dooley Macky Sall moo tax mu jàpp ne la woon 2007 mooy rey nit dara fekku la ci, moo fi nekk ba tey, xamut li xew. D'ici semaine prochaine dinañ ko déposer plainte, te li ciy neex d'ici semaine prochaine moom dootu nekk dara ci Sénégal. Dina yomba lijjanti lool, yomba jàpp lool, te dinañ ko def ci kaaf gi. Li ma ko mën a baaxee nag mooy buñ ko jàppee moom, man mën naa koo may añ ndax sama mbokk la, dinaa wax madame mu koy ci bal bool. Waaye Diagne Fada moom dana dem prison moom, parce que ay nit ku foncé ci seen kaw, tiire leen ay bali fetal, toj seeni oto, saccagé ko, ñépp xëy dem hôpital, nga nekk ci dëkk bi di dox, loolu ku ko def ñun buñ la bàyyee ñun ay criminel lañ, parce que bu subaa beneen politicien dina mer def ko. Loolu moom il faut mu leer. Modou Diagne Fada dinañ ko topp ci yoon, lu ñu yoon may dinañ ko jël, amul bàyyi, amul arrière. Jërul na ngay dem ci benn sëriñ di ma kalaame. Yaa ngi woote pour ñu négocier ko, négocier wuñ. Xamadi ak yaradi ko gi nga nekk ci dëkk bi danañ ko lijjanti, parce que politique affaire gentleman la, du affaire bon xol, du affaire naan say vine rek ñëw di fonto nit ñi. Dégg nga, su fekkente ne da ngay politique ngay gañe muy neex, soo demee ba perte da ngay nangu ne perte nga. Yow ak Amadou Randal Ba dara du ngeen ko am ci élection yi, man maa la ko wax. Waaw, waaw, Amadou Randal Ba ak Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada bu fekkente ne dafa jàpp ne Daaru Muxti bàyyam a ko sanc wala moom moo jur ña fa nekk, ay jabaram lañ wala ay jëkk mooy suñ baay, nañu ko wax. Bu fekkee ñun waa Daaru amuñu droit ñun xool politiciens yi ne kii moo ñu neex moom la ñuy àndal, suñ ko defee Diagne Fada dañuy duma ñun bañ woteel ko. Su fekkee loolu la moom man xamatuma ci dara, te moom loolu la ñu jàppee. Parce que nag Diagne Fada problème bi mu am daf ko xamul, moom dafa séq ak mbir mi ay gor te xamu Daaru Muxti ay goro fa dëkk. Lim am mooy Daaru Muxti ba mu daan ànd ak Ablaye Wade as ngone su tuuti la woon, 40 atam matut woon, ñi di ko dimbali di ko jàppale. Politicien bu ne nuyu nañu faale wuñu. Mu dem ba mu yàgg mu dëkk ci randal xaalisu réew mi, te loolu dinaa ci ñëw beneen yoon, parce que Sonacos gii moo gien mam fa wuutu seen tojaange yi ñu fa def yépp dinaa ko génne, dinaa ko wax. Te Diagne Fada loo yaakaar ne xawma ko, xam naa ko. Sa néeg, sa ruqum néeg, sa ron lal sax la nga fay denc, bu ma ko bëggee xam danaa ko xam. Gis nga randal Ak tappale ak càcc gu metti gi nga nekk Sonacos, dinaa ko génne bëccëgu ndara kam. Yow ak Dieng sax laay boole, parce que du ma yem ci yow. Jëkkër yi Ndey Sali Diop jooju la fa njëkkoon a nekk, nga jiitu ko fa. Yéen ñaar ñépp a yem, ay tappalekat ngeen. Sàcc rek ngeen nekke Sonacos, guddeeg bëccëg di tappale xaalisu nit ñi. La ngeen fay jël, bu ngeen ko fa bàyyi woon, Sonacos réglé woon na bu yàgg. Mais bu demee ba Sonacos gerteeg daaw nga ko fay fekkaat, xam nga ne liggéeyoo, tappale ngay def. Loo am nag, loo sàcc di ko jëndee kër fii. Xam nga luy sa problème ak waa Daaru? Yow yaa ngi dëkk cité kër góor gi. Man ñëw naa fa, ñëwati fa, fekk seetuma la woon nag, sa frère laay seet. Waaye Diagne Fada, maa ngi leen di wax yéen waa Daaru Muxti, kenn nit ku dëkk Daaru ku ne mas na maa dem kër Diagne Fada fii ci Ndakaaru amut. Bu ñëwee Ndakaaru dëkkatul Daaru, ab complexe la. Bëggut a gis ku dëkk Daaru, bëggut a wax ak ku dëkk Daaru. Su demee ba élection jot, pour moom waa Daaru ay xar lañ yoo xam ne su ko neexee daal toog ba mu neex ko mu for xaalisam ñëw jënd maire yeeg paay, après ñu wateel ko mu jëlaat ak otoom ñëw. Bañ na ko ba élection yii mu commencé Daaru di naqari ci moom sax, léegi toxu na, këram nga vidd la. Bërki démb la Diagne Fada ñëw Daaru Muxti, bërki démb, te xeexa ko fa andi. Bi mu ñëwee tàmbalee karawaan, booy yi ne ko du ci dal. Maire bu mu jox 5000 ñu ne ko jëlal, bu ñun kenn duñu jënd. Mu xam ne lii mënta sotti, léegi rayante la bëgg a def. Rayante boobu nag man maa la wax dinañ ko saafara ñun doomi Daaru Muxti yi, parce que plainte bi collectif la. Te nag bu dee justiciable nga, maanaam dangaa nekk koo xam ne yow yoon mënu laa topp. Ablaye Wade ak Macky Sall de mënal nañ la loolu, waaye seen nguur jeex na, seen nguur daanu na, te nguur gi di fi ñëw xàmmeewul ay tappalekat. Dinañ la plainte te Bassirou Diomaye Faye mooy nekk sa président. Du ma faral de, waaye du la faral yow, du ci aar kenn. Nañu bàyyee ak yoon, li ñu yoon may ñu jël ko. Loolu moom na la leer nañ. Di la waxaat encore une fois, waatal naa la ko ci téere ci suba, damaa fekk ma xaw a tàng, waaye man duma waat ci Sëñ Tuubaa ay caaxaan. Billaahi wa rabbul kaabati, lii ma wax nii la demee. Diagne Fada daf ñu attaqué, fetal ñu, toj oto yi, lépp kenn mënu ko fabriquer, mi ngi nii, ay vidéo la àndal. Est-ce que nag ñun dinañ bàyyi benn nit politicien boo xam ne dafa jàpp ne moom politique victoire daal la ci war a am? Ba Yékini danaan daan ba mu yàgg, léegi nekkatul roi des arènes, daanu na. Dégg nga, ku mënta andiwaat Yékini ci làmb ji nag muy daan, mënoo tax Diagne Fada da gañewaat dara Kébémer. Fuuti na, dégg nga. Léegi nag doomi Kébé, doomi kii seen bopp yi dafa tijjeeku. Doomi Daaru Muxti yi xam nañ li xew. Te dootu fa foncé ci kaw nit, te dootu fa politique ba fay fol, ba fay tas ab ful. Parce que ñaari gàcca dinañ ko, ñaari yoon dinañ ko xeex ak moom. Mooy élection yi dinañ ko gañe, te ñun ñii toog ak victime ya nekk Daaru Muxti, kenn ku ci nekk dinañ defar plainte collectif. Avant ñuy def conférence de presse bi, dem nañ ci suñu avocat maître Abdourahmane Diallo, wax nañu yoon wi ñuy jaar. Dinañ defar plainte boo xam ne Cheikh Tidiane Ndour procureur Louga la ñuy dem jébbal ko ko. Ñaari plainte lay nekk, parce que dafa def enlèvement suñu mbokk mii, daf ko enlevé, jël na oram, dóor nañ ko, nangu ay weeram, gaañ ko. Depuis 3 heures du matin ba léegi kii mënul nekk nit, parce que dañ ko xoqatal, teg ko ay fetal. Te nag nekkul lu ñuy làmbatu. Modou Diagne Fada ci boppam moo ñëw taxaw di wax ak kii. Kii ne ko xam naa la yow. Mu ne ko léegi looy wut sama koñ ak nangam nangam. Te beneen preuve bi am mooy bi coow li amee, mu dégg fetal yi tàkk, moom tiit na, tiit na. Mu téléphoné sëñ Abdou Mbacke mu bàyyi Cheikh Khady men téléphoné ko ne ko ñoom dañoo ñëw sama kër di ma provoqué, te waxul dëgg. Ñun mënuñoo yor ay live di ñu live-al, ñu mën a wax loo xam ne nit ñi gisuñu ko. Dem leen ci live bii gi rek ngeen seetaan ko fi mu jeexee, ñëpp dinañ gis ni mu demee. Ñoo ñu fekk ci kaw tali bi ñuy dem, jotewuñu ak moom dara, mu songuñu. Mu téléphoné Cheikh Abdou ne ko léegi ñoom ñoo ma song, moo tax booy yi tiire fetal. Kon donc def na aveu. Deuxième aveu bi ci des mooy bi mu demee ba xamul accident bi nu mu demee, est-ce que am nañu dee, est-ce que amul ñu dee, mënul nelaw. Mën naa wax ne 4 heures du matin Ba 5 heures du matin ba 6 heures bi ñuy génn Daaru, mi ngi topp coordonnateur Daaru Pastef Daaru Muxti, di ko téléphoné, di expliquer li mu bëgg. Man xam naa ko, waaye duma ko may. Mooy affaire sëñ Touba, def lu la neex pare naan ñoo bokk sëñ beeg, nañ ko waxtaan ak duma waxtaan. Déwuma ci sëñ Muntaxa parce que xam naa ci loolu la jëm. Déwuma ci sëñ Bass Anta Ñang, déwuma ci benn kilifa diine. Dégg nga, liñ bëgg mooy dem ci yoon au niveau de procureur, déposer suñu plainte, toppante ko ak moom, parce que moom da dul nit rek. Bu fekkee doolee Amadou Ba wala doolee Macky Sall la yaakaar, jeex na. Parce que man ak ñii ma àndaloon ak yéen sénégalais yii di seetaan, xam ngeen ne élection yii di ñëw premier tour lay am. Man maa leen ko wax, lu leer laa leen wax, amul werante. Sénégalais yi ci seen bopp dañoo jël décision saase seenum réew. Jaañ Faada xam na ko, waaye day dof doflu. Su fekkente ne nag dooley Modou Diagne, dooley Amadou Ba wala dooley Macky Sall moo tax mu jàpp ne la woon 2007 mooy rey nit, dara fekku la ci, moo fi nekk ba tey, xamut li xew. D'ici semaine prochaine dinañ ko déposer plainte, te li ciy neex, d'ici semaine prochaine moom dootu nekk dara ci Sénégal. Dina yomba lijjanti lool, yomba jàpp lool, te dinañ ko def ci kaaf gi. Li ma ko mën a baaxee nag mooy buñ ko jàppee moom, man mën naa koo may añ ndax sama mbokk la, dinaa wax madame mu koy cibal bool. Waaye Diagne Fada moom dana dem prison moom, parce que ay nit ku foncé ci seen kaw, tiire leen ay bali fetal, toj seeni oto, saccagé ko, ñëpp xëy dem hôpital, nga nekk ci dëkk bi di dox. Loolu ku ko def, ñun buñ la bàyyee, ñun ay criminel lañ, parce que bu subaa beneen politicien dina mer def ko. Loolu moom il faut mu leer. Modou Diagne Fada dinañ ko topp ci yoon, lu ñu yoon may dinañ ko jël. Amul bàyyi, amul arrière. Jërul na ngay dem ci benn sëriñ di ma kalaame. Yaa ngi woote pour ñu négocier ko, négocier wuñ. Xamadi ak yaradiku gi nga nekk ci dëkk bi danañ ko lijjanti, parce que politique affaire gentleman la, du affaire bon xol, du affaire naan say vin rek ñëw di fonto nit ñi. Dégg nga, su fekkente ne da ngay politique, ngay gañe muy neex, soo demee ba perte da ngay nangu ne perte nga. Yow ak Amadou Randal Ba dara du ngeen ko am ci élection yi, man maa la ko wax. Waaw, Amadou Randal Ba ak Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada bu fekkente ne dafa jàpp ne Daaru Muxti baayam a ko sanc, wala moom moo jur ña fa nekk, ay jabaram lañ wala ay jëkk mooy suñ baay, nañu ko wax. Bu fekkee ñun waa Daaru amuñu droit ñun xool politiciens yi ne kii moo ñu neex, moom la ñuy àndal, suñ ko defee Diagne Fada dañuy duma ñun bañ woteel ko. Su fekkee loolu la moom, man xamatuma ci dara, te moom loolu la ñu jàppee. Parce que nag Diagne Fada problème bi mu am daf ko xamul. Moom dafa séq ak mbir mi ay gor te xamu ko. Daaru Muxti ay goro fa dëkk. Lim am mooy Daaru Muxti ba mu daan ànd ak Ablaye Wade, as ngone su tuuti la woon, 40 atam matut woon, ñi di ko dimbali di ko jàppale. Politicien bu ne nuyu nañu, faale wuñu ko. Mu dem ba mu yàgg mu dëkk ci randal xaalisu réew mi, te loolu dinaa ci ñëw beneen yoon, parce que Sonacos gii moo gien mam fa wuutu, seen tojaange yiñ fa def yépp dinaa ko génne, dinaa ko wax. Te Diagne Fada loo yaakaar ne xawma ko, xam naa ko. Sa néeg, sa ruqub néeg, sa ron lal sax la nga fay denc, bu ma ko bëggee xam danaa ko xam. Gis nga randal ak tappale ak càcc gu metti gi nga nekk Sonacos, dinaa ko génne bëccëgu ndara kam. Yow ak gien sax laay boole, parce que du ma yem ci yow. Jëkkëri Ndey Sali Diop jooju la fa njëkkoon a nekk, nga jiitu ko fa, yéen ñaar ñëpp a yem, ay tappalekat ngeen, sàcc rek ngeen nekke Sonacos, guddeeg bëccëg di tappale xaalisu nit ñi. La ngeen fay jël bu ngeen ko fa bàyyi woon, Sonacos réglé woon na bu yàgg. Mais bu demee ba Sonacos gerteeg daaw nga ko fay fekkaat, xam nga ne liggéeyoo, tappale ngay def. Loo am nag, loo sàcc di ko jëndee kër fii. Xam nga luy sa problème ak waa Daaru, yow yaa ngi dëkk cité kër góor gi, man ñëw naa fa, ñëwati fa, fekk seetuma la woon nag, sa frère laay seet. Waaye Diagne Fada, maa ngi leen di wax yéen waa Daaru Muxti, kenn nit ku dëkk Daaru ku ne mas na maa dem kër Diagne Fada fii ci Ndakaaru amut. Bu ñëwee Ndakaaru dëkkatul Daaru, ab complexe la.
Bëggut a gis ku dëkk Daaru, bëggut a wax ak ku dëkk Daaru. Su demee ba élection jot, pour moom waa Daaru ay xar lañ yoo xam ne su ko neexee daal toog ba mu neex ko mu for xaalisam ñëw jënd maire yeeg paay, après ñu woteel ko mu jëlaatub otoom ñëw. Bañ na ko ba élection yii mu commencé Daaru di naqari ci moom sax léegi tuxu na, këram nga vidd la. Barki démb la Jaañ Fada ñëw Daaru Muxti barki démb, te xeexa ko fa andi. Bi mu ñëwee tàmbalee karawaan, booy yi ne ko du ci dal, maire bu mu jox 5000 ñu ne ko jëlal, bu ñun kenn duñu jënd. Mu xam ne lii mënta sotti, léegi rayante la bëgg a def. Rayante boobu nag man maa la wax dinañ ko saafara ñun doomi Daaru Muxti yi, parce que plainte bi collectif la. Te nag bu dee justiciable nga, maanaam da ngaa nekk koo xam ne yow yoon mënu laa topp. Ablaye Wade ak Macky Sall de mënal nañ la loolu, waaye seen nguur jeex na, seen nguur daanu na, te nguur gi di fi ñëw xàmmeewul ay tappalekat. Dinañ la plainte te Bassirou Diomaye Faye mooy nekk sa président. Du ma faral de, waaye du la faral yow, du ci aar kenn. Nañu bàyyee ak yoon, li ñu yoon may ñu jël ko. Loolu moom na la leer nañ. Di la waxaat encore une fois, waatal naa la ko.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex, cey la 20 mars. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Ci ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seexul Xadim.
Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal ahla, ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal ahla bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ne bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba, danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee, ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu.
Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko.
Buñ ca noppee, soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee, ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee, ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee, danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag, kan mooy àggale guddi ga nag, jàng ko ba xol yépp feex, mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Mbokk yi, bés bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndille. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Bijou Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.